Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi ñu ngi jëm ci Idrissa Seck ak waa APR wala waa Sénégal sax, ak digganteem ak président Macky Sall. Dafa mel ni daal fan yi Idrissa Seck nag, jàpp naa ne mburoog soow ma dafa mel ni suukar si daa manqué, wala boog dafa àgg ci forox. Xam nga ñam bu fekkee ne daa dem ba safut suukar, te ku baax nee na woon ñaar fu ñu koy fàttaliku, benn daa am lu fa am. Bu ñuy fàttaliku xorom dafa ëpp wala mu manqué, waaye su ëppul manqué wul kenn du ko tudd. Maanaam xorom si yam rek kenn du ca wax dara. Idi nag dafa mel ni tey xorom si daa ëpp wala mu manqué, moo tax fan yi moom nit ñaa ngi dal ci kawam. Jàpp naa ne nag yenn yi ay argument la, yenn yi tamit xañ na dimension politique Idi bi moo baaxul. Su ma nee dimension nit, waxoon naa ko ne bu fekkee ne fu mu dem àgg fa dara jay gaynde, bu fa demalee boppam ñu ko fay xoolee comme aw yoo, moo tooñ boppam. Idi lu ko mën a dal moo tooñ boppam. Dëgg dëgg dara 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 war woon a jar muy dem naa day ànd jeeg day defi mburoog suukar. Nit nag su fekkee xelu boppam da ko wër, te Idi Yàlla dimbali na ko, bokk na ci Sénégalais yi ëpp xel, rawatina bu dee ci wàllu politique, ñi ci Yàlla dimbali gën a ëpple xel ci la bokk. Waaye mbiru politique du mbiru xel. Mbiru politique mbiru dëggu la, mbiru sincère la, mbiru pas-pas la. Ak meneen mu dul politique sax. Dama gis nag gaa yi di ko dal, man Idi duma ko défendre ci benn côté. Dama gis gaa yi di ko dal. Ablaye Diop Sarr ñu wax ne nee na na delloo ndomba tànkam gi nga xam ne moom lañ ko joxoon. Omar Youm ne na delloo ndomba tànk gi ñu ko waxoon. Waa APR ñu ci bari ne dañoo war a démissionné, ba ci Birima, dégg naa ko démb télé bi TFM mu génn. Birima moom dafa mel ne tan la moo xamante ni daal feek amul lu dee medd mu dee du wàcc. Ban ko gëjee gis ci terrain bi kenn xamul, waaye bu ñu demee ba yëf yi bëgg a ñëw faaw mu ñëw. Dëgg la, benn bu fekkee Abdoulaye Diop Sarr, man dama ko respecté, bëgg ko lool, wax dëgg Yàlla, ba nin ko néewale doole ni sax ma metti. Waaye ànd ak loola lépp, moom suy wax ci lii, man dama jàpp ne ñoom dañ dut vérifier daal, wala ñoom li ñuy wax seen intérêt bopp leen. Poste Idrissa Seck bii, Mimi Touré moo ko yoroon, ñu jox ko ko, jël ko neexale ko Idrissa Seck. Ànd ak loola lépp, Idrissa Seck poste boobu dafa waxoon ne poste yàq xaalis la, boobu poste doon ko waroon a éliminer. Idrissa Seck bi ñu ko jëlee di ko jox poste bi, Omar Youm yaa ngi fi woon, lu la tee nga ne président Macky Sall poste bi Mimi Touré moo ko gën a yeeyoo Idrissa Seck mi? Diop Sarr yaa ngi fi woon, lu la tee nga wax ne poste bi Mimi Touré moo ko gën a yeeyoo mi? Ablaye Diop Sarr, député nga bi ñuy nangu poste Mimi Touré, wax dëgg Yàlla yow booba fa nga nekk, lu la tee nga ne poste Mimi Touré bi ngeen di nangu jaaduwul? Omar Youm, yow yaa jiite seen kii boobu, lu la tee poste Mimi Touré bi nga taxawoon ci tem ne buñ ko nangu ndax jigéen la te campagne na? Beneen bi ci desaat, yéen Idrissa Seck mook Macky Sall ñoo ànd di waxtaan 12 mois, Macky Sall yëgalu leen ko, xamu leen ci dara. Dafa jikki-jikki ne Idrissa Seck ñëw na ci man, Idrissa Seck def déclaration. Waa Idrissa Seck bu fekkee am na kenn ku ko war a génne ci postam boobu wala ku ko ci war a dàq, ndax kooko du doon président Macky Sall mag ko joxoon? Wala Idrissa Seck ci boppam, ku nekk xam na ne am na fulla, am na fayda, su bëggee delloo poste bi wala su ko leere ne poste bi su ko bëggee delloo da koy delloo. Te Idrissa Seck bi muy ñëw, ñëwul woon ne dafa ñëw pour Macky Sall jàppale ko ci troisième mandat. Loolu xam ngeen ni indiwul woon Idriss Seck moom. Idriss Seck li mu wax ne moo ko indi mooy ñu sawe réew mi. Idi moom li ëpp moom intérêt boppam moo ko gënoon indi ci kii bi, moo ko indi ci Macky Sall. Te lu mu dox la mook Macky Sall ñu lijjanti ko. Waa léegi loola lu ci yoonu keneen? Idriss Seck nee na day dem candidat 2024. Macky Sall waxoon ne bokkul, mu ne loola mooy li mu koy conseil bu mu bokk. Waa lii lu ci jar ne ko da ngaa war a génn, wala dañ laa war a dàq, wala da ngaa war a delloo poste bi wala dara. Poste bi moo ne moom dañ ko neexale woon. Poste bi jëlee woon ko ci Idrissa, ci Mimi Touré. Mi mu néewunu daa luubal xaalis, mi mu néewunu daa jalgati, néewunu daa def dara. Danoo toog woo ko seet ne poste bi ñu ko war a jox bi gën a yeyoog Idi wala ñu war koo jox mooy poste Mimi Touré bi lañ ko war a xañ. Ànd ak loolu lépp mi mu merul, deful dara, dafa toog rek dem concentré wu. Ba Macky Sall soxlawaat ko, woo ko ne ko ñëwal nga defal ma campagne, boo noppee ma jox la ensemble. Mu dem defi campagne ba ñëw ba gagné lu mu néew néew ay député. Ba suur bi ñu ko war a installé, ñu war a toog ne moom lan war a kii, même pas 15 minutes mu ne ko ndax mën naa laa woo? Mu ne ko waaw. Mu woo ko, mu ne ko loola version boobu changé naa ko. Waaye yéen boobu fu ngeen nekkoon? Yéen dëgg ngeen di wër, wala seen intérêt bopp ngeen di wër, wala seen intérêt parti ngeen di wër? Waaye nit ñi respecté leen leen, jox leen leen benn kii. Beneen bi bu ko defee mooy ku mel ni Idi, lu ko dal nag moo ko teg boppam. Na xam ne nag ñëpp a ngi jëm ci kawam. Gis nga débat bi waa TFM mu def démb, daanaka mën nañ ne seen campagne moom, campagne boobu moom taxaw na, moom taxaw na pour ñu dal ci kawam, féer nga ci kawam. Loolu nag ñun ñëpp dinañ, ñu bari dinañ ko seetaan. Idi fan la mën a gañe? Fan la am ay nit ñu mu yaakaar ne dañ ko fal président 2024? Xanaa du Sénégalais yi. Ndax Kees la ko yaakaar? Danga naa ma déedéet. Ndax Touba la ko yaakaar? Danga naa ma déedéet. Danga naa ma fan la ko yaakaar? Idi dafa mel ni dafa waroon a dem wutiwaat nationalité, bu fekkee am na ko Amérique, jéem a seet ba xam foofa dinañ ko. Sénégalais yi moom, wax dëgg Yàlla, discours am bii jeexitalut ci moom dara. Discours bi li mu bàyyi ci askan wi mooy dafa sulli loo xam ne ay fitna yu yeew yu tëddoon di nelaw lay sulli. Fitna yi diggante tarixa murit ak tijaan, diggante salafiste, diggante Ablaye Wade, diggante mag waa APR, ñenn ñi comprendreul. Idi lii muy def moom Macky Sall moom réeroowuñ. Yéen ñi comprendreul ak yéen ñi bëgg a jaxase yéen. Barki démb la Macky Sall recevoir waa réew mi, may leen naa ñaata million. Te Idi bi muy junj ne troisième mandat mënul am, booba passé na, booba lu amagul. Benn bi ci desaat, Ousmane Sonko mii nga xam ne dañoo jóg ci éliminer ko. Ousmane moom Yàlla moo ko fi teg. Coalition bi nga xam ne démb doon nañ ko def, muy num tuddati, nun ko tuddeeti sax, F24, te waa PDS yi bokkunu ci. Loolu moom la ma tax bokkunu ci mooy la leen Mimi Touré waxoon ne yéen a ngi tàmbali di waxtaan ak waa APR. Parti Ablaye Wade bi dafa mel ni loolu ci Mimi waxoon ba léegi kenn mënu koo weddi. Dafa mel ni ñi ngi waxtaan ak Ablaye Wade. Mënunu ba amagunuy maire, amagunuy député, lu Yewwi Askan Wi bu waxte ñu ñëw, lu nekk ñu ànd ci ak ñoom. Biñ demee ba jël seeni député, jël seeni maire, fuuyu mel ni ku xamatut maanaam ni askan wi leen faloon, mel ni ko ku fal ku fàttee Yewwi Askan Wi problème yi nga xam ne ñoom la askan wi leen àndaloon. Ousmane Sonko li muy daj fan yi, déggoo ci benn baat ñu wax ko ci, déggoo benn problème. Te jamono yooyu Ousmane Sonko bi muy def campagne bu ne yaaram kàllaa rek, ñoom ñëpp ñu daal di tiisli, bu tiislee ñu ne ñoom yaaram kàllaa. Mais yooyu yëpp nag nit ñaa ngi leen fee xaar. Ousmane Sonko moom mooy def erreur politique ndax xolam moo koy tooñ. Mais Touba gii waru fi woon a jéem a nekk naa day jéem a sélectionné ak yéen ak yooyu. Touba moom ñëpp dañ ko joxoon, dafa moomoon lépp 100%. Mais loola xañ na laabira ma tax mu fexe ba dugal leen fi maire yi, député yi mu fexe ba sélectionné, ngeen am li ngeen am ci député. Yéen bi ngeen fi jógee yàgg na amu leen woon député yi. Mimi Touré mii bàyyi leen jàmbur, Mimi dañ ko doon liggéey loo muy liggéey rek. Bi ngeen yore état bi ñaata ngeen fi tëj ci nit? Pourtant ñoo ngeen fi doon tëj. Benn bi ci desaat mooy Ousmane Sonko moom mbirum Yàlla la moom. Damaa xam ne mandat président Macky Sall bii daanaka mën naa ne moom Ousmane Sonko ñoo ko séddoo. Ñoo ko séddoo mooy leen bu dee ci wàllu température la xaw ma ci wàllu kii moom président Macky Sall mooy gouverner, moo yore état bi, moo yore police, moo yore gendarme, moo yore lépp luy wàllu état. Mais bu dee ci wàllu xol yi, Dafa jël day gouverner lenn li Ousmane Sonko di gouverner xol yi. Ah, nit koo xamante ni boo génnee président ni nga koy dara, ni mu nekkee buur noonu lañ koy dale, moto yi di xàll, nit ñi naa ko jërëjëf, yaa baax, di ko woyal, di ko tagg. Yooyu yëpp Ousmane da ko am. Bu ma jàll sax bu ko dee def du mën a jàll. Nga gis nit ñi di ko topp, ñii di ko jox ay xaalis, ñii di ko dajaleel ñaata 300 nangam million. Lii ko Mame Mbaye Niang laaj, benn dërëm du ko ci génne, nit ñi koy génne jox ko. Waaw, léegi lii nguur ma booy foo jëm, boo nee damay dem sàngam, nit ñi toog di la fa xaar. Bu guddee amut guddi na, amul mi ngi taw, amul day ngelaw, amul dara, nit ñi toog di la xaar, ñenn ñi di la raay, ñenn ñi di la nuy, ñenn ñi dem Màkka, Kaaba ga. Yaakaar naa du ngeen fàtte vidéo yi. Da ngay gis koo xam ne day teg loxoom ci Kaaba gi, Kaaba ak suñu borom, di tudd turu Ousmane Sonko, yàlla na la Yàlla may jàmm, yàlla nga doon président. Ñaata la ko dégg ca Kaaba ga? Te pourtant président Macky Sall mi ngi yóbbu ay nit, ay daggal leen ay billets, te yu mel noonu li mu koy dégg du bari. Ousmane ñe yow yaay paasal sa bopp, yaay demal sa bopp. Bi ngay dem yëgu la, xamu la, joxu la sëri te joxu la yóbbal. Da ngay dem ba Kaaba ga, bala ngaa ñaanal sa bopp sax da nga koy ñaanal far. Lii xanaa mbirum Yàlla la. Kii kay ku ne góornewul, ku newul faluwut, wax dëgg Yàlla xaw ma yàlla na ko Yàlla jox li mu bëgg di ko yëdd. Waaye moom ni yaakaar naa ne même bu faluwut woon it, jàpp naa ne dina nettali histoire mandat président Macky Sall bi moom, ñoom ñaar ñoo ko bokk moom. Ousmane Sonko daa jël président, daa jël kii bi, maanaam ni ma koy waxee daal, li bu mu fekkoon bëgg naa ko leeral Sénégal yi ñoom. Président Macky Sall daa moom Ndakaaru, tabax yaag bâtiment yaag yépp doo ko moom, ña nekk ca biir bâtiment ba Ousmane Sonko moom leen. Xaw ma li ma bëgg a wax leer na, leer na. Maanaam dëkk bi daal, tabax yi fi nekk ak ay immeuble yeeg yépp, président Macky Sall moo ko moom, kenn du kii moo moom yépp. Waaye ñi nekk ci biir bâtiment bi ñooñu la Ousmane moom. Xanaa loolu moo gën a metti, neex nag. Loolu xale yi di wax xanaa neex. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.